Maaleykum wa rahmatullah waa internet yi, waa Mbingalane TV. Tey ñoo seet si benn champion bu mag bu dëkk Gandiaye, plus précisément Mbelou Ngidj. Champion, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Man maay Ibou Diop, ñu ko doon wax Mbelong Ngidj.
Mbelou Ngidj, waaw, Mbelou Ngidj. Mbelou Ngidj, fii fan la? Fii ñuy toog nii fan la?
Fii mooy Ngor. Fii mooy Ngor, waaw.
Fii mooy Ngor.
Waaw.
Waaw, Mbelou Ngidj, mbër nga woon, da nga doon bëre?
Ma doon bëre moom.
Ah, Mbelou Ngidj, fan la njëkk a bëre ci dëkk ba balaa mu ñëw fii?
Balaa may njëkk, fi ma njëkk a bëre, fi ma njëkk a bëre nga may laaj?
Waaw, fi nga njëkk a bëre.
Man Gandiaye laa njëkk a bëre.
Gandiaye. Fan nga njëkk a jël drapeau?
Bu am laa njëkk a jël drapeau.
Bu xam drapeau lan la woon? Poids lourd la woon?
Poids léger la woon.
Poids léger, poids léger. Jërëjëf. Donc ngeen dëkk mbokk internet yi, kooku mooy champion Ibou Diop. Ibou Diop, noo gisee lamb dem ak lamb tey?
Ah, lambu tey, lambu démb ak lambu tey, ba ngeen waxee lambu démb rek ngeen xam ne lambu démb mooy lambu. Lambu tey du dara. Lambu tey affaire Philomène la rek, waaw. Ndax mbor da ngay dugg si ci lambu, du ñu xam ne mbor mi dugg si na. Mbor balay dugg si, balaa muy préparé, balaa muy jóg di ñëw, ñëpp war nañu xam ne diw dugg si na ci dëkk bi, mbor dugg si na ci dëkk bi, waaw.
Mais ñun bu njëkk dañ doon gis Mbelou Ngidj bu doon dugg si, boo gisee saak bi da nga xam ne kii Mbelou Ngidj mooy ñëw. Faa bi foole, faa bi fee noonu, ngolomaan noonu. Mais léegi mbër day dugg sax doo xam ne kii kan la. Lan moo waral loolu?
Waaw, comme li ma leen wax rek, xam nga mbor ak borekat du benn. Mbor mënul am ñàkk am coow, ndax coow moo tax mu nekk mbër. Borekat nag ak mbër mënuñu dëkk, mën nañu dëkk, ndax mbër, ñaari mbër mënoo leen, ñaari kuy mënoo leen boole ci benn gétt. Waaw, da nga mën a boole mbër mi ak borekat bi. Borekat bi nag day daan koo xam ne day daan mbër mi, waaye nag bu ñu demee ci géew, mbër mi fi mu mën a dem, borekat bi mënul am foofu.
Léegi ñun seen jamono am na as tuut loo xamante ne doon ci seetaan, parce que man seetaan naa la coow bi ba tey, te coow bi dafa mel nii moom foofu moom sa fief la woon moom.
Waaw, man boo seetee arrondissement Gandiaye, géew bu ma dugg foofu, fu may jaar damay am coow, te fu may jaar dana am ndam, ndax dama ko doon jëfe.
Waaw, coow loolu lan moo ko waral? Lan moo waraloon coow loolu?
Coow li yëpp man la woon, ndax li ma doon def dama ko mën, dama ko mënoon de, dama ko mënoon trop. Après nag ñeme ko, ñeme ko bu baax a baax a baax a baax.
Mais léegi yéen, ñun suñu seen jamono dañ doon gis mbër mi bu doon ñëw du yor sax lu mat ay cinq bouteilles, mais léegi da ngay gis mbër ñëw yore benn, yore ñetti saako wala ñetti saako yoo xam ne da ko du ay bouteilles ba mu fees. Est-ce que bouteilles yooyu mën na daan mbër?
Déedéet, loolu yëpp mënul daan dara. Loolu nit ñi dañ koy def rek, waaye dañ koy defee yoo xam ne comme dañuy wax ne di ñu bugg la sóoraale ci loolu. Lamb du ci loolu. Lamb mën nga ñëw ngembu, nga ñëw andi li ngay andi, nga bore li ngay bore, am li ngay am, ñibbi, te doo andi ay téeméeri butéel.
Li daan mbër, est-ce que day ñëw ci géew?
Lii daan mbër du ak fii ci géew.
Du agsi ci géew bi.
Déedéet.
Léegi mbër, lan mooy kii am, lan mooy atu mbër? Entraînement ou bien bëre ou bien lan mooy fooru mbër?
Xam nga bu njëkk dañ doon lekk ba suur, ñu dem ci mbedd mi di boranti. Xam nga loolu yëpp sport la woon, waaye nag sport bi léegi dafa juweeloo ak sport bu njëkk, ndax léegi sport moo avancé. Léegi mbër mu ci sport doo qualifié.
Mais ñun dañoo xool sa champion njëkk yi comme sa classe bi, mais rare na pour nga dem ci lamb fekk ko. Loolu lan moo ko waral?
Ah waaw, léegi xam nga lan moo tax loolu? Comme li ma leen wax nii rek, borom doole yi la ñuy ñëw former leen, ñu ñëw former leen. Bu ñu ñëw fekk boo xam ne amul doole, doo mën a jàll ci seen loolu la. Waaye nag bu fekkee nga liggéey comme ñoom, da ngay jàll ci ñoom.
Waaw, mais Ibou Diop dafa jógee dëkk ba ñëw Dakar. Moom ban année la déclenché pour ñëw Dakar, nga xamante ni bàyyi na bëre dëkk ba ñëw Dakar ci combat yi? Ban année la? Est-ce que Ibou Diop jàpp na loolu?
Man 83, 84, 85, 86, 87 laa fi ñëw fii.
87.
87 laa commencé.
Est-ce que mën nañu xam kan nga njëkk a bëre fii comme combat Dakar, bëre dóor?
Bëre dóor, waaw, xam naa ko.
Kan la?
Puy 2.
Puy 2. Ñaata combat la Ibou Diop am ci bëre dóor bi? Ñaata combat la ci am?
Bëre door, boo seetee bëre door li ma bëre, dama bëre, dama daan na daan na daan na daan ba li ma wax li may daan mot na lu mot 20 combats yoo xam ne def naa ko ci deuxième combat. Deuxième combat yoo xam ne daan naa ko lu mot 20. Boo may waxee ma li ma la li ma daan lépp, mën naa la ko limal.
Ba tey fàtte woo leen?
Ba léegi am na ñu ma xam ne sax
Mais Ibou Diop, bi mu jógee dëkk ba ñëw Dakar, fan ban écurie la nekkoon?
Écurie séeréer.
Écurie séeréer. Écurie séeréer boobu, kan moo nekk tête de file bi?
Écurie séeréer boobu Manga 2 moo nekkoon tête de file.
Tête de file. Mais lan moo tax écurie séeréer amatul léegi, te séeréer yaa ngi bëre ba tey, te la séeréer gën a bëri ci làmb ji? Parce que boo écurie boo dem tey, lu mu tuuti tuuti dañ ca fekk lu mot ay fukki séeréer. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga kër gu yaatoo rek day bari ay sañtaan. Loolu moo ñu tas. Waaye tey ñun itam xëjuñu ci benn kër. Waaw, booba écurie séeréer réyoon na réyaay boo xam ne mbor bu bëgg dara sax boo ñëwee doo dugg foofu, ndax doo ñeme, ndax ñoo dangay foog ne yow loo mel, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo la mun, ñu ngi ci biir.
Waaw. Ibou Diop mos nañ ko sélectionné ci tournoi CEDEAO ou bien?
Waaw, sélectionné nañ ma ci, waaw.
Ban année la woon?
Ñoo jàpp, dama ko jàppante.
Mais demoon nga compétition internationale?
Dem naa international.
Niger la woon ou bien fan la woon?
Dem naa kii, Niger.
Niger. Jàpp nga sa coéquipier ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon?
Man ak ñoom Ambroise moo ñu yóbbu.
Ambroise moo leen yóbbu. Boobu kan nga bokkaloon ci kii bi, équipe bi? Yaa kan ak kan la woon?
Boobu man ak Man ak Cheikh Mbaba la woon, ak Djib Diouf, ak Langa Langa, ak Mor Fadam, ak Tubaabu Joor.
Ngeen indi ñaata médaille or?
Andi woon nañ ñetti médaille.
Ñetti médaille or. Donc kon mën na jàpp Ibou Diop indi bokkoon na ci ñi amoon médaille d'or.
Waaw, amoon na médaille d'or.
Macha Allah, loolu rafet na, carrière bu rafet la. Mais drapeau chef de l'État, ndax Ibou Diop mos na ko jël?
Jël naa ko.
Ban année?
Jël naa ko, dama ko jàppatul nag.
88 la woon, man jàpp naa ko en 88.
Waaw, maanaam.
Foofu fan la woon? Dakar?
Dakar, waaw.
Ah, lamb jooju desoon na.
Torop.
Man, est-ce que jàpp nga kan nga final woon ci lamb jooju?
Waaw, jàpp naa ko.
Kan la woon?
Mbaye Samb.
Mbaye Samb, macha Allah. Mais noo gisee drapeau chef de l'État léegi? Parce que drapeau chef de l'État depuis 2011 lañ ko transformé, def ko léegi par équipe. Te bu njëkk dañ doon wax ne Ibou Diop boo ko jël individuel la woon daal. Pour ma bañ, pour ñu tënk rek, individuel la woon, mais léegi drapeau chef de l'État dañ ko def par équipe. Noo gisee par équipe bi ñu ko def noonu?
Par équipe boobu, loolu du xam nga ne par équipe neexul. Par équipe neexul, yéen ñëpp xam ngeen ne, yéen ñii seetaan xam ngeen ne par équipe neexul. Individuel moo gën a neex. Say morom nekk ci biir, ngay daan di daan di daan di daan ba ngay xam ne yow yaa ko jël.
Léegi
Loolu mooy niveau bi nga xam ne mooy niveau bi ñu nit di bëgg, waaw.
Léegi par individuel boobu noonu, nan la ñu mën a def individuel bi def soit ci làmb ji?
Individuel bi yëpp, ñoom ñi nga xam ne yéen amateur yéen a ko mën a delloo si waat ci làmb, ndax promoteur lu muy def dafa neex amateur, ndax amateur yi ñoom moom làmb. Te yéen bu ngeen waxee ne lii lañ bëgg ci làmb ji, loolu mooy am ci làmb ji, ndax yéenay dagg seen billet, yéenay tax seen mbër yi am xaalis. Mbër mu ciy doxantu tey, yéen a tax muy doxantu, ndax yéenay dagg ay billet.
Waaw, loolu dëgg la, mais amateur moom, loolu moom su ma juumul, yaakaar naa rôle CNG la, parce que CNG moo doon def individuel, jékki-jékki en 2011 mu indi ko par équipe, waaw.
Waaw, CNG yéen a leen fal, yéen a leen fal, yéen a xool ba ne yéen a leen lii ngeen lii moo tax ñu fal leen. Waaw, te yéen bu ngeen waxoon ne lii lañ bëggoon, li tax lii lañ bëgg, après nañu lii lañ bëgg ci làmb ji, loolu après CNG dinañ ko def.
Waaw, léegi ñu ñëw ci CNG boobu toujours, départ Alioune Sarr bi, loo ci wax? Yow bëggoon Alioune Sarr dem ou bien da nga bëggoon Alioune Sarr toog?
Waaw, Alioune Sarr moom, wax dëgg Yàlla, dama ko sant Yàlla bu baax, ndax man tam gërëm naa ko, ndax boo déggee mbir mbër fayee ko ay millions, sa xaalis du des ci ginnaaw, à cause de moom la.
Macha Allah.
Ndax man mii sama xaalis def na ci lambu, dese naa 150 000 ci lambu te fayeeku ma ko.
Loolu ban promoteur moo la tegoon?
Kii nag, ki nekk CNG Kaolack léegi, Birane.
Bira Sène.
Bira Sène ñoo ma tegoon.
Bira Sène boobu moo yore léegi CNG.
Moo yore CNG.
Léegi
Yoral nañ ma xaalis, ñoom xam nañ ko.
Léegi doxalinu CNG bi ko Alioune Sarr jiitee ak léegi nii bi ko Birame Sène jiitee, parce que juste yaakaar naa ni su ma juumul ñu ngi soog am benn at ci biñ bi ko Matar Ba nommé à la tête du CNG. Léegi noo gisee doxalin bi quoi, doxalin Alioune Sarr ak doxalinu Birame Sène?
Ah, Alioune Sarr daal, man wax dëgg Yàlla, yéen ñëpp xam ngeen ne Alioune Sarr yoon rek la doon doxal. Bira Sarr nag sama mbokk la, du ma faral kenn, bu may fay tam moom lay faral. Waaye nag nañu gën a gëstu lamb ji bu baax, ndax lamb ji dafa bari ay tolof tolof yoo xam ne ñoom seen bopp ñoom ñoo ko war a mën a defar, waaw.
Waaw, yow en tant que acteur de la lutte, parce que jaar nga ci bëre, macha Allah, léegi noo gisee xaalis bi nga xam ne moom la CNG di dagg mbër yi, surtout mbër yu mag yi? Ay dagg nañ ko 2 millions, kii dagg nañ ko 2 millions 500, kii dagg nañ 2 millions 300. Noo gisee dagg-dagg boobu, ndax yoon la ou bien du yoon?
Dagg boobu teguwul fenn. Man moom dem depuis dama leen koy wax, ma ne ko bor kenn waru ko dagg xaalis ci question bëre. Ndax yow lan moo tax ñuy dagg mbër yi? Pour affaire possibilité la, te affaire possibilité pour compétition internationale la. Waaw, ndax ponkol bu la ne xaas jubal la nga daw, doo taxaw mu dóor la nga daanu, da ngay offensif. Waaw, waaye lu bëri loo xam ne ci lamb ji affaire dagg-dagg yi moo tax ñuy kii, ñuy ciblé, ngeen di préparé, ngay préparé, di préparé nga ne.
Mais loolu parce que su ma juumee yaakaar naa mu ci règlement, parce que règlement bi la ne.
Waaw.
Mbër mi booy arrière ba gën a saako foofu da nga war a jël avertissement. Mbër mi aussi dañ ko wax ne dañ ko am nombre de bouteilles yu ñu ko may pour mu yóbbu ci biir géew ga. Loolu boo ko dépassé aussi dañ ko war a dagg. Dafa am aussi temps bu ñu la may ci touche bi, temps boobu aussi boo ko dépassé dañ la war a dagg. Mais lan moo tax mbër du ñu respecté li ñu leen wax noonu?
Waaw, waaye loolu yëpp dafa amul woon ci làmb. Xam nga loolu yëpp léegi la am ci làmb, ndax léegi ba ci alal bi ñëwee rek lañ ci génne yooyu. Alal bi bi mu ñëwee ci loolu lañ génne woon loolu, ndax loolu yàggul ci làmb ji. Ay butéel yu bari yooyu, ay arrière yi, ay génn ak saaku yëpp yàggul ci làmb ji. Làmba ko jiitu, te ñun dañ doon bàyyi ñuy bëre, ngay di yor ay béjjén di dox di def lu nekk, waaye làmb ji léegi dafa jaaratul yoon.
Ma ñëw tuuti ci lutte simple. Lutte simple bu njëkk bu ñu defoon open, gars yi dañuy bind ba nag ay cent et quelques lutteurs, mais léegi dañ ko limité def ko 64 lutteurs. Mais loolu noo ko gisee, 64 lutteurs yi nga xam ne moom la CNG exigé léegi pour mbëri?
Ah, loolu yëpp ci promoteur rek la ñuy dimbale, ndax dimbale wuñu amateur yi. Waaw, amateur dafa war a bàyyi ñu seetaan lamb ba mu doy, mbor mi ñëw def li muy def, daan li muy daan, jël drapeau bi dem ñibbi. Waaw, waaye lamb kenn waratu ko di ko limité. Waaw, boo ko limité rek yaa ngi yàq sport bi, ndax ñun ñoo doon ñaan mu avancé, avancé na rek ba léegi ñu ngi koy limité. Loolu nañu gis ci loolu bu baax.
Waaw, léegi loolu bu weesoo, ñun dañoo gis ne man damaa constaté ne règlement bi dafa war a nekk benn règlement lamb ji. Mais est ce que sax boo xoolee lamb simple am na règlement? Parce que yow da ngay xool instant bi lamb tëj na, te pourtant gox bu mel ne Palmarin mu ngi teg lamb léegi. Loolu pour lan la? Lan moo waral loolu?
Ah waaw, léegi koy comme kay mooy xam rek, mooy xam moo la wax ne lamb fa mu nekkoon rek la nekk. Ñoom ñoo génn seen règlement bopp rek, ndax lamb ji ñu ne tëj na, te boo demee ay Palmarin ñu ngi tëgg. Ah, loolu bu lamb tëjee kay, sport bu tëjee lépp la war a tëj, kenn waratul ubbi. Bu ñuy ubbi nañu wax ne jour nangam la ñuy ubbi, ku mën a jël date jël date.
Léegi bu dee fii règlement bi dafa prévoir ne, su ma juumul ci article bi, dañuy wax ne inscription dafa war a démarrer à peine ay 4 heures et demie ba 5 heures et demi. 5 heures et demi compétition dañuy war a commencer. Maximum lamb fii waratu dem ba au delà de minuit, 10 heures maximum, 10 heures et demi day tas.
Waaw.
Mais léegi dañoo xool dëkk ba, man ren le lendemain de la Tabaski Gandiaye seetaan naa fa lamb bi 4 heures du matin, te fii lamb mënu fa dem ba minuit. Lan moo waral loolu?
Non, mooy kii bi rek, ndax loolu lamb léegi lamb 6 heures rek la doon tas, 6 heures, 7 heures lamb tas. Man de loolu bëre naa ci de, 6 heures ba 6 heures ba 7 heures lamb ji jeex na. 7 heures pour ñu ne ñu raan ñu jël bagage yi. Waaw, waaye lamb buy dem bay minuit léegi kay, dem lamb bëre door la rek, birale la.
Am na benn phénomène bu xew léegi ci làmb ji, lutte avec frappe. Dañoo ne ñaari département, benn département bi ñaari gala du ci am ci bëre dóor. Te ñun dañoo constaté ne Grand day tëgg, gaal gi di tëgg, te gaal gi ak Grand Yoff parce que mën tant même pas 1 kilomètre. Loolu moom lan moo ko mën a dindi? Te par exemple yow da ngay jàpp Grand Yoff teg fa 500 000, néew doole, nit am doole dem gaal gi teg fa 3 millions.
Ah, loolu
Bu ko defee yow sa lamb da nga koy comme wala sinon da ngay daanu. Loolu pour lan?
Ah, loolu yëpp CNG la. CNG bu ñuy lutte normalement, bu ñuy dooree lamb bëre simple fii, stade warul tëgg, kii Grand Yoff buy tëgg benn lamb waratul daw. Grand Yoff rek moo war a Tëgg stade buy tëgg, stade rek moo war a tëgg, benn lamb waratul tëgg. Waaye bëgg ñaari kër kii yoo xam ne ñu ngi tëgg fii, kii di tëgg fii, kii di tëgg fii, loolu neexalul lamb, ndax néew si doole bi moo koy yëg.
Waaw, mais est-ce que foofu aussi CNG moom moom gaal gi, CNG moomul gaal gi, moomul Grand Yoff, est-ce que mën na ko tere?
Mun na ko tere, ndax moom moo leen di jox autorisation.
Waaw, loolu itam dëgg la.
Mooy joxe autorisation.
Léegi Ibou Diop, lan moo la gën a neex ci sa carrière? Lan moo la ci gën a neex ci sa carrière?
Sama carrière man, li ma ci gën a neex, li ma ci gën a neex dafa bari, ndax lamb man, lamb dama doon bëre te du ma sonn mukk. Lamb bu ma doon waaj lamb du ma mun a lekk ndax damay suur. Waaw, lamb bu ma ci duggee dootuma gis dara lu dul bëre bi rek lay gis. Sama jom moom rek laa doon gis.
Am nga ci déception? Mos nga ci am déception ci làmb?
Waaw, mos naa ci am bés, mos naa ci am bés moom, wax dëgg Yàlla.
Bés boobu fan la woon?
Stade la woon, sama combat ak Ndiaga Diop. Sama combat ak Ndiaga Diop, ba ma dóoree ma daanu, keroog laa ne damay bay làmb, ndax mosuma ko woon a foog, ndax dama ne woon ku ñu dóor nga daanu rek moo la neex. Waaye làmb bi, ñi ko seetaan xam nañ ne man mii di wax ak yéen, man maa njëkk a dóor Ndiaga Diop ba mu tërëf. Bi ma ko dóoree nag ba mu tërëf, ma daw fekki ko. Bi ma ko fekkee bi mu kii nag, mu daw dóor ma benn coup bii. Bi ma dóoree benn coup ci bopp rek, ci laa daanu.
Ibou Diop, am na relève ci làmb? Am nga relève ci làmb? Am nga doom buy bëre?
Am naa doom buy bëre.
Ah, moom mu ngi dëkk ba mu ngi fi?
Moom mu ngi fii, mu ngi fii.
Mu ngi fi, macha Allah. Ibou Diop, yow sa fougue ak sa xarañte ci làmb, est-ce que gis nga ko ci xale yi tey?
Ci xale yi fi mu ne nii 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 nii.
Gis nga ko ci xale yi?
Te yow mii sax xam nga ne gisuloo ko, gisuloo ko, ndax li nga gis yow, li nga seetaan, mbor mu am xarañ ba nga xam ne mbor mii am na xarañ, kenn la rek, muy Mamadi.
Mamadou Ndiaye.
Waaw, Mamadi.
Gune gi ñu wax Reug Reug nag, kooku xam nga ko?
Reug Reug xam naa ko bu baax.
Xam nga ko bu baax.
Ndax moom sama doom nii la ñu.
Kooku xarañul am?
Non, kooku am nga.
Wala maanaam Franc, wala Franc Ndiago, amaguñu defet ci làmb ji.
Waaw, amaguñu defet ci làmb. Xam nga Reug Reug daanoom mooy dëj, waaye daan la du dëj, du dëj. Waaye nag saa wu daanoo dëj la, ndax dafa jafe. Loolu nag mooy mbor. Franc itam loolu mooy mbor.
Léegi yow fekk entraîneur nga Olympique de Ngor su ma juumul. Léegi kan mooy révélation ren bi ci xale yi, ci xale mbëri ndaw yi, kan moo ci révélation?
Am na Xeeru Ngor a ngi fi, Siteu bu Ngor a ngi fi, Maguette a ngi fi, Youssou ngi fi, Boucar fils de Ibo ngi fi.
Ñoom ñëpp amoon nañu combat ren bi?
Waaw, ñoom ñëpp am nañu combat.
Waaw. Ñaata combat ngeen amoon ci saison bi?
Ñun am nañu huit combat.
Huit combat, ñaata victoire?
Benn défaite rek la ñu am ci biir.
Waaw, macha Allah, kooku saison bu jaar yoon la.
Waaw, loolu ñoom ñëpp amaat nañ combat.
Saison bu jaar yoon.
Ñoom ñëpp amaat nañ grand combat.
Waaw. Te pour i mbeg i ngat no ndik no seereer rek, xaro tagtoor, xaro layka o fog seereer?
I kem layka o fog seereer, kam leya den rek ee fada ngorgorlooxoyo, yaam mi moom comme ke lay'uma nuun rek, jom ten um refka bo ya nu ret na leyele Ibou xene, yaam ten Roog a cooɗaxam. I ten taxu sant a den a paax a Roog a paax, so gidma nuun, so xeɗana nuun o wod fo o ɓaal no kene nu mbi'aa. Yaasam Roog a dimle a nuun teen, yaasam Roog a ci'a nuun teen o wod, to oxu inuna itam fat a ñaanana nuun, yaasam Roog a ci'a nuun teen o wod i.
Jërëjëf o fog internet ke, kene re'u i ndeetu xaye champion fa maak da layel Ibou Diop, a gen Mbelongutt. Sa kaddu bu mujj.
Waaw, kem falakitka rek comme ke lay'uma nuun rek, nqooxo nqoox rek to xaƴa a saxlof. I ndiiki koy oxe lay'uma nuun oxey xene, ten refu geenu nuun, ten ref fils de Ibou.
Jërëjëf.